Déterminants socio-culturels individuels bu comportement à risque ñeel prévention, waaye itam ni ñuy gérer inondation yi fii ci réewum Sénégal. Boobule jàngat nag ñu ngi ko def ci weerub mars ci diwaan yu ci mel ni Ndakaaru, Ndar, Kaolack, Touba ak itam Ziguinchor. Ki ko def wala ñi ko def di waa direction bu prévention ak gestion des inondations. Ni ki tey nag la ñuy jébbal résultat yi ci teewaayu gouverneur bu Dakar ak Adjaratou Aïcha Gningue.
Saint-Louis, Dakar, Ziguinchor, Diourbel ak Kaolack lañu tànn ci étude bile.
Ñu gën a comprendre maanaam suñu terroir yi en matière de cartographie des zones inondées et inondables, parce que lépp li nga xam ne dañ koy produire ci loolu, dinañ koy jël wasaare ko en fait ci structure état bi yépp.
Bari na ay comportement yuy yokk inondation yi, bu nu sukkandikoo ci préfet département bu Mbacké.
Ouvrage de drainage yi, des fois day am soit lu koy boucher, muy ay mbalit wala yu demee noonu. Et voie de passage moom, boo fa dëkkee tamit da ngay am jafe-jafe par rapport ak kii bu assainissement yi.
Askan wi mu gën a soxal dañ cee war a sóobu.
Nga xamee ne ñoo dëkk ci zone yooyu xam nañ seen milieu, te yenn saa yi mën nañ génn sax des solutions ya nga xamee ne que techniciens yi sax amuñu ko woon. Il faut nécessairement une appropriation du phénomène.
Mbooleem ku di acteur di intervenir ci inondation yi, dinañu amal ay support ak ay outils de communication ngir communauté à risque yi mën ci sóobu xeex inondation yi.
Ñu dem ci seen rubrique seen xalaat.
Asalaamaaleykum sama mbokki jullit yi, mbokki Sénégal, ginnaaw bañ leen nuyoo, sant leen, gërëm leen. Ñoo ngi fii nag ci frontière u Maroc bi. Dañoo waroon traversé. Ñi ngay gis nii ñëpp suñuy mbokk immigré lañ. Ñenn ñi France lañ jógee, ñii Belgique, ay Allemagne, Italie. Dañoo ñëwoon bëggoon a traversé. Léegi biñ passé bateau bi, ñu cassé ñu suñuy passeport, wan ni mën ngeen a dugg. Ñu dugg dem douanier, def suñuy formalité yëpp, ñuy dem. Léegi bi ñu demee ba ci yoon ba à 200 kilomètres de la frontière, léegi ñu téye ñu fi ni léegi du ngeen génn Maroc. Te ñun dañ fiy jaar donc ñun dañ fiy transiter, on est légal. Wax dëgg Yàlla, lii nag métti na trop. Ñii ñëpp nga gis ne ay borom njaboot lañ, ku ci nekk amoon nga programme boo xam ne da nga koo teg. Mais nag xëy na lii la Yàlla tudd. Mais tamit lu métti métti tamit, luñ sañoon lii autorité yi jot ci daal, ku ne man cee jàngat, xam tamit ni lii métti na, parce que ñii dañ fay ñëwoon donc ngir daan seen doole, bëgg a ñibbi, wunu ñoo ñibbi, métti na trop. Ku mel ni sama gars yi ñi ngi nii, bu ko defee ma bàyyi leen ñoom ñëpp, ku ci nekk wax ci say kàddu, ñu mën a xam daal, bu ko defee autorité mën cee jël.
Vraiment dañuy ñëw auprès de vous pour demander leen ngeen def lu mu gën a gaaw, parce que nous sommes pas en situation irrégulière. Dañoo dugg ci dëkk. Dëkk bi nag, bi ñu ciy dugg, dañ cee dugg légalement, nekk ay doomu sénégalais, dem daane woon suñu doole, yor suñu njaboot Sénégal. Ñu ngi fii nag ci frontière bi, ñoom ñoo ñu autorisé ñu dugg. Ñu dugg, mu mel ne séquestration, parce que nit doo ko ni duggal sama dëkk, dem sa dëkk, mu ñëw ba dugg nga tëj ko ni ko dootoo génn. Tey ma génn sa dëkk moom amul, warul am xuloo, warul am xeex. Tey ma dugg nag, c'est un problème. Donc yéen sénégalais yi, def leen comme tous les pays du monde, ñëw leen jàppale nu def des notes urgentes pour ñu mën a génn fii, parce que on est dans la galère. Suñu xaalis yëpp jeex na. Dañ bëgg a ñibbi Sénégal.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Yéen waa Demba Jàng, ñu nuyu baax, di leen ziar. Maa ngi ba Touba mu ñëwaat di leen nuyu baax, di fàttali rek hôpital bi nga xamante ni Macky Sall defoon na ko ci yoon Daaru Muxti bi, te bi ñu waaj a màggal la ko inauguré woon ci ay pexe donte àggul, waaye daan woon xalifa bi bu màgg jàlle personnel bi fi war a nekk danañ fi ñëw. Boobu léegi ñoo ngi toog di xaar nag, waaye dama ragal mujj fi teer bu mujj rek jël ay milliards def ko ci benn barab ba noppi sànni ko, bu mel ne dangaa jël see ñax-ñax rek ràbb rek daal di sànni noonu. Déedéet, nit ñi dañoo soxla fa jamono ji fi mu toll, ndax fi mu toll feebar yi nekk ci réew mi bari na trop. Nit ñi di xaar hôpital bu ñu war a mën a fajoo, ak faju ni mu jafee ci réew mi, nga jël ay milliards def ko ci benn barab, donte jaajëfal nañ ko baax ci def ko fi def. Boobu léegi waa Tuubaa ñu ngi toog di xaar nag, waaye da amuñu benn yaakaar ci ne personnel boobu moom dana fi teew, wala personnel bu mate hôpital bi dana fi teew, wala personnel bu méngoo hôpital bi moom dana fi teew moom. Kooku amaguñ ci yaakaar, ndax politicien bi nga xam ne mi ngi dox ci biir réew mi. Kon daal ñuy fàtte jigéen nga xam ne Macky Sall digg woon na ko rek. Touba daal soxla nañ faj te tabax na fa hôpital. Hôpital boobu nag, boobu léegi ñu ngi ko tëj toog, gisaguñ dara nag. Ñu ngi leen jaajëfal baax a baax, yéen waa Dima Dia, jaa ngeen jëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waa groupe Média, ñu ngi leen nuyu, yéen waa réew mi yëpp rek, kenn ku si nekk sa tur ak sant. Waaw, di wax daal ci li ñu xam daal mooy grève gi, ci li ñu xamagum mooy daal état bi na dimbali askanam ci benn côté, ndax homme de tenue ji comme ni ñu wax lii, loolu moom sama gis-gis boobu nekkul loo xamante ni lu neex a dindi lay doon, neex a dindi de. Waaw, lu neex a dindi moom xanaa leen Mu wàññeeku ci benn côté mooy wàññi rosi yëpp def ko 1000 francs. Waaw, ku ci am carte grise, licence, assurance. Waaw, le reste nag la ci des nag moom ñu def rosi 1000 francs. Oto bu ci amul kayit moom loolu moom après la, loolu moom après la. Waaw, ba pare nag moom mu jéem a ay rosi moom bu fekkoonte ni 1000 la daan dag par an, par an mu ne bay ba mu dem a jëf ko million ay rosi rek, nga xam ne moom rosi dina jax tàkk moom tàkk tàkk tàkk. Waaw, loolu daal laa gis daal ci lu ma xamagum bokk ci lu ñu xamagum. Waaw, jàppale la ci des nag. Waaw, ñu bàyyi ko ci loxol Yàlla rek. Waaw, réew moom Yàlla na Yàlla doolu sutura daal.
Nan lañ mun a def pour xeex corruption ci tali bi, dimbali chauffeur si ak transporteurs yi? Parce que sonn nañu. Li ñu leen di racket metti na. Te loolu amul Amérique, amul France. Ma ne il faut ñu dématérialiser pay mi ngir alkaati bi dootul jot xaalis, gendarme bi dootul jot xaalis, waaye dinañ leen mun a tàggat ba lu ñu joxe ci ay contravention ñu am ci ay prime. Non seulement day régler problème mu corruption alkaati ak gendarme ci tali bi, parce que dootuñu laal xaalis. Il suffit que policier bi jël chiffres yi dugal ko ci serveur bi, en 3 secondes il a l'information en temps réel.
Di leen di jaajëfal bu baax a baax. Yéen itam def leen ni ñoom ngeen yónnee ñuy seen ay vidéo ci WhatsApp bu groupe des médias. Ndeye Dimet.
Soo dégloo ñii li ñu wax, préoccupation yi Xadi bari na ci jamono joo xam ne autorités yi ñi ngi tàccu wax ni ren budget bi toll na ci 5000 milliards. Te tey la réalité est tout autre. Def nañ fi ay dépenses yu bari yoo xam ne mënoon na ñàkk. TER baa ngi nii ba léegi dawagul. BRT baa ngi nii aussi kazalika. Tey problème bu transport bi nii nga xam ne chauffeur yi moom la ñuy jànkonteel ak seeni njaatige ba génn ci mbedd mi. Am na nu mu doon demee tey xaalis boobu ñu jël def ko ci ay BRT, buñ ko dugaloon ci secteur transport ak yeneen secteur, difficulté yi dina wàññeeku. Xadi, loolu mooy dëgg gi. Te aussi tamit xoolal li ñu jël ci ay xaalis yu dul jeex aussi def ko ci arena bi. Yooyu yëpp c'est des questions yoo xamante ni nit ñi dañ ko yàgg a posé. Te man dama jàpp ni yow bu fekkee da nga wax ba ñu fan la, Xadi, déglul bëgg-bëgg ñi la fal. Ñoom nee nañ la bëgguñu peut-être que yenn yi, ñoom li ñu bëgg mooy bu ñu xiifee nañu lekk, bu ñu feebaree nañu faju. Kon waay waay waay, yow ñi tax yow nga nekk fi, kon déglu leen bu baax a baax ci li ñu wax nga def ko.
Jërëjëf Ndeye Dimet, jaajëfal itam bu baax a baax Pa Assane Seck ak El Hadji Mansour Diop ak yéen ñoo doon ak ñun doon ñu seetaan ci Sen TV, doon ñu déglu ci Zik FM. Dig daje bi ëllëg la incha allah.
Sen TV, bienvenue chez vous.
Jeudi sur Sen TV.
Lu ne yonent bi daj na ko, waaye baax yaay rek. Lu ne yonent bi daj na ko, waaye baax baay rek. Abdoulaye baayam, Aminata yaayam.